Mbokki auditeurs yi, ñu ngi ak Diatou Cissé mi nga xam ne moom moo jiite woon SYNPICS ay jamono. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Ndoye Bane.
Waaw soxna si, dañu gis ni seen métier mi di métier journaliste mi fi mu nii ni mu mel ci dëkk bi. Loo xam ne xam naa ni yow mi sa bopp lii ñuy li metti ñëpp moo la metti. Kan lañ mën a moo wooye ni kii journaliste la ak kan moo ko nekkul?
Ci loi bi li mu ñu tënkoon, maanaam ñun bi ñuy dugg ci métier bi, li ñu fekkoon ci code de la presse, dañ ne woon journaliste moo koo xam ne daal liggéeyam li ci gën a àndu mooy métier journaliste, maanaam tas xibaar. Te bu fekkee day am koom mbaa salaire par weer, loolu moo ci gënoon bari ci lu muy am. Xam nga définition boobu dafay indi problème. Naam sax am na ay jamono bu ñu waxee journaliste yu jëkk yi, ñu ci gën a bari boo xoolee ay jàngalekat lañu woon. Mais au moins li nga daan jàpp mooy na ñooñu maanaam intellectuellement am nañu base, am nañu benn fondation boo xam ne ci jàng, boo leen wonee tuuti métier bi rek nan lay demee, ñoom dañuy mën a demal seen bopp. Mais léegi lu tax loi bi tamit dañ ko waroon changer, ñëpp xam nañ ne ñi amoon bac dans les années, peut-être dans les années 60, dans les années 70, tey jii boo leen xoolee ci maanaam maîtriser français, comprendre ko, comprendre ay subtilités, peut-être sax ñoom ñoo mën peut-être ñu niveau am doctorat léegi wala ñu mën leen méngale. Mais bi ñu demee ba niveau jàng bi wàcc, je pense que dañoo waroon waat yëkkati niveau bi, gën a taxaw aussi ci formation bi. Mais ma yaakaar naa ne pëccëxoo bi mi ngi wàññeeku, parce que code de la presse bi ñu wootee, man ak samay nattangoo SYNPICS liggéey nañ ci lu baree baree bari. Ci lañ toogee ne nag moom ay na yéwén dañuy mën a d'accord ne journaliste métier la, comme ni ñuy d'accord ne mécanicien métier la, comme ni ñuy d'accord nekk médecin métier la, comme ni ñuy d'accord nekk pharmacien métier la, nekk militaire métier la. Nañu nangu ne journalisme métier la. Bu dee métier la nag, dafa laaj mu am tàggat. Première tàggat bi, man ci li ma gëm, mooy ne journaliste il faut mu am quand même base intellectuelle pour mën a comprendre, parce que bu dee yow il faut nga du génn ci école. Boo génnul ci école, fekk nag nga am base intellectuelle bi may wax, nga mën a nekk ci rédaction, fekk fa ñoo xam ne ay journaliste yoo xam ne am nañu expérience, xarañ na, ñu daal di séddoog yow, déy la métier bi, galgal yi ci nekk ak ni ñu koy tërale. Bu ko defee yow bu keroogee mën nga ne journaliste la. Mais ni ñu defoon moom noonu, bàyyi rek jàkka jaa ngi noonu, ku mën nodd, je pense que effectivement indi na sooxe bu baree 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 bari ci liggéey.
Waaw, est-ce que du looloo tax parparloo gi bari, ñii contre fii, ñii far fii, ñii di sànni xeer nguur gi, ñii di far ak nguur gi? Ku contre nguur gi ñu ni xamoo, ku contre nguur gi ñu ni yow tu es un grand journaliste, soo faralee nguur gi ñu la xamoo dara, ñii ne kenn du leen déglu. Est-ce que du loolu moo ko indi?
Waaw, xam naa man gis nga parparloo bi, Ndoye Bane, li ma yaakaar ne moo ko indi mooy journaliste tamit vocation la. Maanaam ku mel ni man wala ñeneen ñu bari ci métier bi, ñoom dañoo dogu rek ne journaliste la ñu bëgg a nekk. Ba ñuy dugg ci métier bi, laajuñu sax journaliste lu mu luñ koy fay par weer. Dañoo dogu woon comme ni keneen di dogoo ne man sage-femme laa bëgg a nekk, wala docteur laa bëgg a nekk, wala man chauffeur transport public laa mën a nekk. Bu fekkee nag vocation boobu ñuy wax mi ngi ci yow, allah kuli al li ma gëm, xanaa àdduna dab la, mais da ngay nekk nit koo xam ne da ngay moom sa bopp. Moom sa bopp nag dafa ànd ci kenn du la yóbbaale ci dara. Journaliste sa xëy na mun na am fu mu far, ndax ku nekk am nga foo far, am nga loo gëm. Mais métier bi si li mu la tënk mooy ne man bu fekkee man journaliste Diatou Cissé journaliste APR la, bu may bind ci APR, kenn warul mën a xam ne man APR laa bokk, ndax maanaam li fait li xew li ay di ñàmbat, journaliste moom loolu lay tënk te daf ko war a def ak xulaayi taalaam. Donc par parlo bi pour man du ci nekk grand journaliste, du ci pour man affaire vocation la d'abord. Bu fekkee da nga am vocation journaliste, forcément ci li ma yaakaar da ngay moom sa bopp. Te boo amee vocation journaliste moom moom boppam, amul benn cëslaay buy tax journaliste moom boppam lu dul maanaam métier bi fiñ ko wéer, li ñuy wax éthique ak déontologie, ak métier bi ak yelleefu métier bi, nan ngay def ba def ko te yow doo lekk sa suux. Des journaliste dëgg nga rek, Loolu moom doo ko mus a wàcc. Maanaam saa yoo demee bay bind wala saa yoo demee bay wax, dafay mel ni loolu dañ la ko tegal ci sa kanam, ci loolu ngay wéeru. Donc je pense que peut-être vocation yi moo des, parce que boo amee vocation journaliste rek, pour man di nga am aussi gore journaliste. Te gore journaliste mooy wax les faits rek te Yàlla tax, sans sa couleur wala sa ngëm-ngëm feeñ ci.
Waaw, journaliste, est-ce que nit ko am alal la? Parce que damay seetlu ni am na ci ñu nga xam ni nga def ak benn homme d'affaires émission wala benn homme politique wala kenn, ngeen pare émission bu mu yëkkati xaalis bu bari may la. Loolu noo ko gisee? Parce que am na ci ñoo xam ni vrai loolu mi ngi
Gis nga, waaw, ñun bu may waxtaan ak sama mag yi, ñoom Maam Lees ak ay ñoom doyen Ibrahima Bakhoum ak yooyu, ñun dañuy jaaxle. Maanaam journaliste dafa am métier yoo xam ne normalement du métier kuy am xaalis. Man dama gëm ne journaliste, jàngalekat, docteur, militaire, normalement du métier yoo xam ne dala war a may xaalis. Mais peut-être journaliste moom lii barke nag moom Yàllaa ko yore. Mun ngaa am tuuti mu barkeel, loolu fu ne la am. Te yaakaar naa ne journaliste liggéeyam am na impact boo xam ne bu ko defee rek te Yàlla tax, mun na am tamit li mu am, Yàlla barkeel ko wala Yàlla ubbil ko beneen wërsëg. Mais journaliste alalam mooy mu am tur, am kàddu, ñu naw ko. Buñ la nawee, boole la ci nit ñu baax ñi ñu respecté, pour man am nga lépp. Léegi nag nañu waxante dëgg, man saa yu may waxtaan ak jeune journaliste, suñu amee ay daje ñu wax, dama leen koy wax, dama leen naan bu leen kenn nax. Gis nga, ku leen ger daf leen yeb. Ku la naw rek du la ger ak lu mu la munti jox, ku la naw rek. Léegi tamit xale yi loolu la ñu war a xam. Bu ma ñëwee defal la interview wala ma defal la émission, ngay dem yëkkati enveloppe 200 000, 300 000, yow yaa xam, jox ma. Mais xam nga ne loolu joxoo ma ko parce que man Jatu laa tudd, joxoo ma ko aussi parce que sama ree dafa neex. Danga ma ko jox pour loolu may liggéey, ma seet nan laa koy defee ba mu arrangé le, parce que ñun ñëpp d'accord nañu ne ku ëmb sa sànqal ëmb sa sutura. Xaalis yi ñuy jël ak ay bu ñu ngéntee ñooñu wër leen ak ñu naan maag diw ñoo photo wook, maag diw ñoo ànd ak maag diw, diwa ma yóbbu vacances ak diwa ma invité añ. Waxuma ne xaritoo amu ci de, mais lu ci gën a bari du dara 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 lu may relation guerre ak corruption, te loolu moom jigul journaliste.
Ñi koy def nag ñu ngi ni fàng, nit ñi xam nañ leen bu baax a baax a baax. Mais tey jii loolu, est-ce que faj ko dina yomb? Est-ce que régler loolu nag, soxna Jatu, est-ce que dina yomb? Yombul dafi mu nii.
Xam nga lu tax yombul? Loolu tamit, Ndoye Bane, waruñu ko fàtte. Maanaam journaliste xëyul suba rek jóge ci asamaan suñu cëpp. Journaliste sénégalais la, valeur yi Sénégal di doxe day dab journaliste bi. Man dama gëm peut-être gaa ñun am na lu ñu sabab lu Yàlla di ñu ci dimbali, mais peut-être aussi ñun suñu jamono, maanaam li ñuy wax valeur yi peut-être amoon ma tolluwul woon ñun temps yi nekk jeune reporter. Peut-être tamit on était moins exposé. Mais bu dee da nga nekk ci société boo xam ne amul valeur, corps médecine am ger, corps police am ger, ñu ne corps justice am na ger, nga dem ci mairie bi am na ger pour ñu wutal la sax extrait de naissance te doo sénégalais, wala ñu jox la même faux certificat de mariage. Société bu mel noonu, élément société yépp, ku ci dëgërul tuuti tamit te ñaan Yàlla aar la, da ngay bokk ci ger bi. Looloo tax ger bi moom, pour man xeex ger bee corruption bi, gëm naa ne moom du man moom bokkuma ceeku gën, waaye loolu système la boo xam ne dañ cee war a taxaw. Fu ger nekk ñu war ci taxaw ak ay stratégie. Mais bu dul loolu tamit, tant que ger baa ngi wër nit ñi, xeex ger tamit ci biir milieu des médias aussi du yomb. Loolu moom nangu naa
ko. Kookee di wooyee boppam journaliste wala mu nekk faux journaliste, est-ce que du moom mooy doxee ger gi? Ndaxte am na ci ay journal, li la tëgg bi u gisee noonu la lay ëwee, xaw ma ni la audi bi gisee noonu.
Waaw.
Est-ce que du yow yaa koy doxee wala nga waxe ko ba nit ki ñemeen taxaw yow ngay def ak moom émission?
Waaw, parce que bu fekkee yow sax da ngaa invité nit, commencé di ko jàmbat crédit, wala naan ko sama papa dafa feebar, wala sama jabar dafa tollu diggante, wala sama jëkkër dafa lii, yow déjà ubbi nga buntu guerre. Mais nag li ma bëgg ñu xam ko.
Man li ma gëm, Ndoye Bane, sama akulaay taala, mooy ne ger ci nit la nekk. Boo nekkee journaliste, nangu ger. Boo doon policier, da ngay nangu ger. Boo doon médecin, da ngay nangu ger. Boo doon employé municipal, da ngay nangu ger. Pour man ger d'abord, voilà, ci nit la presque daal, ci sidit la, wala ci boo ne ci sidit la sax, da nga koy def fatalité. Ci affaire u gor la. Man leer na ma ne am na ñoo xam ne peut-être maire yi la ñu nekk, lañ fay nekk amul, matul peut-être 80 000. Mais leer na ma ne ci ñooñu am na ci ñoo xam ne koo ci joxoon tey 100 000 francs ne ko defal ma extrait de naissance, du ko nangu. Comme tamit mun ngaa gis koo xam ne day am 2 millions par weer. Boo ko geree ci 300 000, mu topp la. Donc je pense que tamit affaire bi affaire valeur la. Affaire nit la. Affaire éducation la, mais aussi affaire dignité la. Waaw, léegi nag journaliste moom, comme liñ ma de, journaliste mun naa defar nit. Mun naa defar carrière. Mun naa tas bërëbu liggéeyukaay. Mun naa jaxase àdduna. Métier dafa am pouvoir. Léegi nag ñiy ger wala ñi nga xam ne dañoo bëgg a feeñ wala dañoo bëgg seen góor nëbbu, ay la yëwen, ñoom dañuy jéem a cibler journaliste yi. Mais li nga wax nag ci ñoom la. Man yaakaar naa ne Mame Less Camara, ci li ma xam ci moom, ah, munoo wéet ak moom jéem koo gor ger. Yaakaar naa Ndeye Rokhaya Mbodj mi ma jàngat la doon. Munoo koo ger. Yaakaar naa ne man mi sax si di wax ak yow te ma koy sant Yàlla. Man yaakaar naa ne bu ma soloon sama carax dem interviewer président, yaakaaruma ne ni may wax ak moom, ni may comporter ak moom, dina ma ñeme daf may ma carburant wala mu jox ma paas. Loolu nag si nit la ak éducation d'abord. Balaa ngay nekk journaliste ngay gore. Balaa ngay nekk journaliste ngay gëm sa bopp. Balaa ngay nekk journaliste aussi ngay xam yaay kan, xam lan ngay jar. Xam na yow passé nga 300 000, passé nga daal nit di la jënd ci xaalis pour yóbbu la ci lu la neex, lu ko neex.
Mais su boobaa nag, patron de presse yi, lan moo ci war a nekk seen rôle? Parce que dañuy téye ay stagiaires wala di ubbi ay groupe de presse, di fay ay salaire yu misérable yenn journalistes yi, pare di leen yónni ay reportage te duñ leen jox paas ak ñoom seen.
Man ba may doog a dugg ci métier bi, commencé Soleil, mun naa nangu ne man fu ma dem reportage, chauffeur u Soleil ngi tëdd ci otoom di ma xaar heure bu nekk nag. Du dem, daf may yóbbu reportage, toog xaar ma, su ma paree mu yóbbu ma Soleil, su ma bindee sama këyit mu yóbbu ma sama kër, ma ñibbi. Bi ma fa jógee ñëw RTS tamit, man condition yooyu laa évoluer. Mais léegi nii li xew ci média yi, effectivement boo dëgërul torop rek, buñ la joxee nga jël. Parce que man ba ma nekkee SYNPICS daan naa ci waxtaan. Am na ay xale yu ma doon wax, xam nga RG lan mooy problème bi? Ñun bu ñuy dem reportage, ñu nekk ci rédaction yi di ñu yónni reportage, ñoom ñooñu naan dem leen, bu ngeen demee organisateur yi dinañ leen jox paas. Léegi nag xam nga lan moo manqué ci rédaction yi? Xale yi nekk ay bañkat aussi. Parce que convention collective moo daf ñoo tënk. Convention collective bi dafa préciser ne journaliste buy dem reportage sur le terrain, da nga ko war a yóbbu ci condition de travail les plus adéquates. Maanaam boo ko joxul oto bu ko yóbbu, war nga ko mun a jox taxi. En tout cas dafa war a dem dans de bonnes conditions. Mais léegi li xew ci rédaction yi aussi, ñun suñu temps, Mame Less xam na li may wax. En tout cas ñun amoon nañu fit à l'époque, ci li ma xam si suñ ñi ma wër, samay mag ak man ñi ma mag. Amoon nañu fit bu toll ni ku ñu yónni reportage, jox ñu 2000 francs, nañu booy jëlal car, boo demee dinañ la jox paas, ñun duñu dem. Waaw, parce que da nga am droit loolu, maanaam kenn mënu la ci licencier. Léegi nag loolu yàq na, yàq na. Man liggéey naa ci yeneen structure yoo xam ne da ngay gis ñenn ñi bu ñu paree reportage ñoo yore seen liste, bind ñëpp ne ñun ñoo ñëwoon reportage, toog di xaar paas. Am na ay samba boy, parce que man samba boy laa leen tudde.
Bari nañ fi de.
Am na ay samba boy yoo xam ne dañoo raxoon ci biir. Boo ñëwee ñu remplir feuille de présence. Boo tegee pause café bi ñu lekk ko ba mu jeex. Soo tegee añ bi ñu lekk ko ba mu jeex balaa organisateur yi sax di wàcc. Boo joxee paas 1000 ñu jël.
Boo joxee paas 2000 mu jël. Loolu man bi ma nekkee SYNPICS, il a fallu que ñu génn communiqué sax pour xeex ñooñu. Léegi nag dafa mel ni xaw na wàññeeku.
Non.
Mais loolu yëpp.
Wàññeekuwul de, soo
Ah, wàññeekuwul, màgget ci terrain bi.
Am na ñoo xam ne ñu ngi ci hôtel yi.
Ah, mi ngi noonu.
Hôtel yi fa la ñuy xëy, fa la ñuy.
Féetewuñu fenn, féetewuñu fenn.
Communiqué yi la ñuy wër di déglu. Fu ñu dégg ñu kilifa dafay def point de presse wala conférence de presse, ñoom ñoo la fay jiitu, ñoo fay ëpp sax.
Lool la daal. Moo tax moom ñun commencé woon nañ ko fii tamit. Journaliste yi tamit dafa am seen àq ci liggéeykat fu mu tëdd. Code du travail defar ko. Man je pense que daal bu ñu comme voté nañu convention bu beex bees, voté code bu bees, il faut aussi xale yi taxaw xeex seen àq ak seen yelleef. Ñoo xam ci na fi ay inspection du travail. Il faut inspecteurs yi tamit wàcc xool entreprise de presse yi lan moo ci xew, xool aussi nan la ñuy def ba ñu appliquer loi bi, parce que man xam nga lan laa gëmul. Te li xale yi dañ leen yóbbu ci loolu ba léegi ñoom ñoo koy développer seen bopp. Soo waxee ñu ne médias yi amuñu moyen, waaye forcé wuñu kenn nga ubbi journal wala rajo wala télé.
Effectivement.
Soo amulee conditions yi, mais tu n'as qu'à fermer boutique.
Ah oui.
Waaye man léegi aw ma moyen, affaire yi dafa metti, duma leen fay, dama leen di sànni dans la nature. Ku ñëw bindal ma këyit ma génn, lu ma ci jaay ma jël, ñeneen ñi ma bàyyee xale yi tamit ñuy nekk ci lu ñu xamul. Je pense que ou bien dafa nekk entreprise viable, maanaam entreprise bu mën a dund, yore nit ñi ci li mu leen yore leen ci charte yi code du travail teg. Waaw, xam nga moom man je pense que avant code de la presse, lii ma gën a soxal man ci code bi mooy li ñuy wax CORED. CORED kuréel la boo xam ne dañ ko teg pour journaliste boo xam ne dafa wàcc yoon, ñu mën a dal ci kawam. Journaliste tamit, parce que léeg-léeg tamit journaliste ñu jiñ ko ndëmm ndëmm ci lu mu deful, mun na saisir CORED aussi pour ñu delloo ko dignité journaliste. Je pense que loolu moo manqué woon. Ñun bi ñu nekkee SYNPICS si la ñu taxaw, ay doyen jàppale ñu ba ñu defar CORED boobu, te dañoo xeex suñu aqulaay taala pour CORED bi dugg ci code. Man pour man léegi le plus important mooy na pour nga dugg ci métier bi léegi quand même tëj nañ ko, nee nañ da ngay génne ci école de journalisme bu ñu reconnaître par l'État. Waxuñu kenn ñoo jël appartement am, def fa néeg ak salle, ñëw ne man damay former ay journaliste, fekk maanaam base yi métier bi di tënku sax école boobu amul. Donc léegi dañ ne école boo xam ne dañ ko reconnaître par l'État, te curriculum bi muy jàngale gis nañ ne curriculum bi ku ko def tàggat nañ la ci métier journaliste. Xam nga loolu segg bu baax la. Beneen bi mooy li ma la doon wax, affaire intellectuel bi, maanaam bu dee journaliste nga, da nga nekk quand même ci pays francophone, information yu bari nga di ko jot ci français. Ay la yëwan lu mu tartar ak lu mu tàng-tàng, il faut quand même nga mën a comprendre, nga mën a am dégg-dégg, parce que même balaa nga koy traduire langue nationale, il faut nga dégg ko bu baax. Léegi foofu am na tëj buñ fa indi, parce que nee nañ ku nekk da ngay def ba nga am licence. Boo amee licence, nga tàggatu au moins 2 at yoo xam ne dara manqué ci rédaction, am ñu mel ni peut-être Maam Lees wala ñeneen ñu la tàggat. Boo paree nag nga doog a dem ci commission, ñu xool 2 at yooyu yëpp li nga liggéey ci métier journaliste, ñu def maanaam validation des compétences, nga doog a mun a am carte de presse. Loolu filtre la. Deux, troisième filtre bi effectivement mooy na CORED léegi nekkatu fi rek di yeddaate ak di moccaate. Léegi CORED maanaam dafa am force de loi. Bu fekkee man jatu dama ñëw yow su Ndoye Bane, nga germa wala keneen germa, man ma commencé di la tiim dëmm, di la tam dëmm, bu la neexee mun nga ñëw CORED. CORED bu àttee ba pare comme tribunal, mun na ne ay la yowén, Jatu si sa ñi 6 weer yii mënatul liggéey fenn, dañuy nangu carte de presse am. Wala ñu ne Jatu si sa si boppam nangu nañu carte de presse am, dootul bokkati ci giiru journaliste yi, génne nañ ko ci parce que nëngateem moom moo tax. Je pense que loolu dafa laaj accompagnement pour mu jàll, mais defe naa incha Allah bu ñu ko Yàlla mayee, fii ak 5 ans comme ça, métier bi quand même dinañ ko gën a seggaat ba mu gën a tegu ci yoon, parce que suñu métier bi dafa nekk responsabilité bu rëy. Waaw, bind.
Àdduna bi yëpp liir wala nga wax àdduna bi yëpp dégg la. Franchement, dafa am foo ko war a teg. Dafa am foo ko war a wéer tamit, te loolu nag foog ñun ñëpp ñu taxaw.
Waaw, lii de moom, képp koo xam da ngay vrai journaliste moom di ci ànd.
Waaw.
Te nag ñoo xam ne yàgg nañ ci gaal gi. Te jaaruñu ci buntu gaal gi. Ñooñu duñ mën a nangu ci lii moom.
Waaw, mais xam nga tamit li ñuy wax, loi n'est pas rétroactive. Ñooñu dinañ leen gérer ci carte presse bi. Mais nekkul ne loi bi bu ñëwee dañuy jël ñëpp teg leen ci booru tali bi ne leen génn leen. Moo tax ma ne la bu ñu Yàlla mayee tal ak dund fii ak 5 ans, je pense que métier bi quand même segg bi dina leer, parce que dugg bi moom, à partir de maintenant, dugg bi moom gën naa jafe. Que résultat yi nag après lañ koy gis, mais mieux vaut tard que jamais.
Waaw, mbokki auditeur u RFM, seen émission toujours thème de la semaine, ñu ngi ak ki nga xam ne moom moo di secrétaire général u SYNPICS di Bamba Kassé, mu fas yéene addu jëm ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. Monsieur Kassé, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay sant, di la gërëm, di la fay.
Jaajëf monsieur Kassé. Tey dem bëggoon nga wax ñu, ginnaaw yow yaa jiite kuréelu taskatu xibaar yi, nga wax ñu kan mooy journaliste.
Question bi nag dina xaw a jafe tuuti ñu tontu si, ndax bu fekkee dañuy xool nit rek jàpp ni kii journaliste la, loolu moom jàpp naa ni xëy na du jafe lay doon. Moo tax dañ ko war a utal ay mandarga comme ni ñu utalee mandarga ñëpp. Xam nga tey boo amee nit ku feebar di dem di seeti kër docteur, am na ay place yu leer yu muy dem yoo xamante ne xam na ne fii ay place fajukaay la. Journaliste nag du place bi rek, du place su liggéeyukaay bi rek. Dafa am ay mandarga yoo xamante ni moom la ñu war a jàpp ni mooy mandarga yi wane ni ku ko wàccool mën nañ laa jàppee journaliste. Mandarga yooyu loi moo koy teg. Sénégal bi ñu dee di Sénégal ba léegi, amoon na loi bu fi nekkoon boo xamante ne daf ne woon rek ki nga xamante ne mën nañ ko jàppee journaliste mooy ki nga xamante ne li ëpp ci li muy am ci am-am mu ngi ko jëlee ci taataan ak tas xibaar. Loolu moo nekkoon réglementation bi fii en vigueur bi nga xamante ni buñ ko jàppewaan ñi jóge ci école yi ak ñi jógul ci école yépp, dès lors que da nga daan liggéey ci wàllum tasum xibaar te la ngay ëpp ci la ñuy dundee ca fa nga ko daan jëlee, dañ la daan jàppee journaliste. Loi boobu nag moo changé léegi. Léegi dafa am loi bu bees boo xamante ni dafa am ñaar yu muy tënk. Ne kii nekk journaliste mooy ki nga xamante ne benn dafa jógee ci école journalisme bu ñu reconnaître, ndax tamit foofu am na benn porte ndoll boo xamante ne bu la neexee ci kanam mën nañ faa ñëwee, ndax am na école yu bëri yoo xamante ne ñu ngi surtout privé, am ñu benn agrément bu leen war a mën a may ñu organiser ay cours jëmale ko ci journalisme. Donc loolu dafa ne da ngay am licence en journalisme, jële ko ci école bu ñu reconnaître bu mel ni CESTI, ISIC, ISEC ak yeneen école yu ni mel, wala nga am licence ci beneen pàcc, ci beneen fànn, muy droit, économie, lu mënti doon. Ba pare nag nga am 2 at yoo xamante ni pratiquer nga ko journalisme ci benn rédaction. Ñaar ñooñu la loi bi reconnaître bu fekkee métier de journaliste nañu wax nag, ndax métier yi nekk ci biir média yi dafa bëri, du journaliste rek. Mais bu dee journaliste la nag moom lañuy wax, loolu la loi bi wax.
Ok, loolu la waa loi bi wax, mais mun ñu bëggoon a xam, monsieur Kassé, est-ce que ab journaliste mën na far ci traitement information wala mu contre wala mu neutre? Ban la ci war a def? Parce que li ñuy gis fii ci sunu réew mi, li wolof Njaay naan ku wax feeñ wala ku bind feeñ. Est-ce que journaliste dafa war a far wala dafa war a contre wala dafa war a neutre?
Deuxième question bi nga posé nag dafa jëm ci wàllum éthique ak déontologie, ndax journaliste mooy ki nga xamante ne day jël xibaar di ko jox askan wi. Bu fekkee ne da ngay jël xibaar di ko jox askan wi, da ngaa war a am cër ci askan wi ngay jox xibaar. Cër bi li koy njëkk a firnde mooy da nga ko war a jox xibaar boo xamante ne xibaar bu dëggu la, xibaar bu wér. Bu weesoo loolu nga jox ko, nga bàyyi ko nag moom mi nga xamante ne moom nga jëmaleel xibaar yooyu, moom mu xam nu muy tëjee bopp dina xam mu xool xibaar boobu nan la koy approprier wu.
Donc journaliste du kuy far, du kuy contre. Journaliste du ànd ak pouvoir, muy pouvoir économique wala pouvoir politique, mais du contre aussi pouvoir, du contre pouvoir économique wala mu contre pouvoir politique. Journaliste dafa war a neutre, honnête. Xibaar bi muy jël, mu wóor ko ne lii xibaar bu wóor la, bu wóor, bu mu taataan la, bu mu recouper la, mu ne: "Ah, lii am na, yaakaar na ne amal na njëriñ askan wi ñu xam ko, bàyyil ma jox leen ko." Bu weesoo loolu nag, après ku nekk mën ngaa xam noo koy jëlee. Waaye journaliste daal, waroo am parparloo, ndax boo xësee am parparloo, li ngay def leneen la, waaye tuddatul journaliste.
Léegi Bamba Kassé, toujours ma xamal ni auditeurs yi, moom mooy jiite li nga xam ne moom moo di SYNPICS, di kuréelu taskatu xibaar yi ci réew mi.
Waaw, taskatu xibaar yi, SYNPICS mooy kuréelu taskatu xibaar yi ak techniciens yi.
Ak technicien.
Souvent da ngeen di fàtte.
Technicien.
Le syndicat des professionnels de l'information, des professionnels la wax, de l'information et de la communication. Donc professionnel de l'information du kii taal micro rek.
Rek.
Ki ci ginnaaw, kii def mise en onde yi, kii def caméraman bi, régisseur bi, ñooñu ñëpp ci nañ bokk.
Non, xam naa Mame Less Camara, xam Alpha, xam Diatou Cissé, xam la.
Waaw.
Donc xam naa affaire yi fa mu jógee ca kaw ba ci yow mi nga xam ne yow yaa ci mujj, yaa mujjee ñëw. Ñuy ñaan rek Yàlla na yéen boo yow. Mais Bamba, ñu gis ni nag seen métier taskat xibaar fi mu ne nii, toujours man ma nit ñi di ma dégg ma koy kaas. Ñi soo màggal jotee wala gàmmu, soo demee gis ñi nga xam ne ñoom ñooy liste ña ñu wooyee taskatu xibaar yi, daanaka est-ce que ëpp ñu sax ñi màggal si? Maanaam voilà, ñii yor carte de presse di ko wëri ci dëkk bi naan ay journaliste lañu, di yàq liggéeyu journaliste bu mel ni tey ji Babacar Fall, di yàq liggéeyu journaliste bu mel ni Bamba yow mii, di yàq journaliste bu ku mel ni tey ji Georges Déthié Diop. Loolu dañoo bari trop trop trop. Pour yow, lan moo tax affaire bi, milieu presse bi mel ni làmb ju tas fi nga nii?
Bi ñuy jóg indépendance, Sénégal dafa nekkoon réew moo xamante ne benn parti politique moo fi am. Ñu dem ba ci biir mu am multipartisme. Ñu dem ba ci biir ñu jël ni démocratie, pour ñu natt ko, dañu war a libéraliser yenn métiers yi. Loolu moo taxoon ak fi ñu tolloon ci réew mi, nga xamante ne benn école kese moo doon former ay journalistes, te du ay journalistes sénégalais rek la doon former, moo nekkoon mooy CESTI. Journalistes yu jóge yu bëri yu nekk ci Afrique ci période boobu fii ni ñoon génne. Donc da nga doon gis ni bon, xëy na at mu ne ay 8 wala 10 journalistes sénégalais ñoo doon génne sur le marché. Bon, c'est vrai que période boobu tamit médias yi bëriwul woon, ndax bu weesoo Agence de presse sénégalaise bi am depuis 1959, après télévision ak rajo ñu ngi génn en 74, astafurlah, début des années 70. Après ñu nga amoon le Soleil Paris Dakar qui est devenu Soleil. Donc boo seetloo sax rajo ak télévision bi nga koy doog a lancé Sénégal, ñi ci nekkoon ay journalistes dëggantaan génne ci école de journalisme bu ñu leen tàggat, boo xam ne dañ leen fa tàggat, bëriwuñu woon. Ñu ci bëri dañu amoon ay lu ñuy wax potentiel rek nekk fa ba finalement. Boo seetloo ORTS à l'époque dafa jëloon ñu bëri ci ay ñu fa daan liggéey wala ñi mu bëggoon ñu liggéey fa, yónni leen bitim réew pour ñu dem def formation accélérée. Léegi nag àdduna di dox, di dox, di dox ba rajo privé yi commencé ubbi. Sud FM mooy premier groupe privé bu nekk fii ci réew mi. Après Walf ñëw, après yeneen ñëw, après ay yeneen média ubbeeku. Ñu dem ba commission bi nga xamante ne bu njëkk ba moo daan toog di càmbar, di jox, di nangul ñi seen statut journaliste, ñi si des mu jox leen yeneen statut. Commission boobu dem ba nërmeelu nelaw. Léegi nag la nature, ni ñu ko waxee tubaab bi waxee, la nature a horreur du vide. Ci cadre boobu la ñu bëri jóg ni: "Ah bon, écoute, man damay dem defar sama carte presse bopp, xam nga, nekk sama journaliste bopp", étant entendu que loi bi du daf ko doon maye, maye woon na ko quelque part, parce que loi bi daf la woon benn force, benn corset. Ku mu neexoon rek, comme ni ma la ko waxee, bu fekkee ne am nga passion au journalisme, am nga ci tuuti mën-mën, te yaakaar nga ne waroon nga ci mën a dund, dina la andi li ëpp ci li nga ciy dundee ba loi bi ñooñu ñëpp daf leen joxoon statut de fait. Loolu defe naa mooy li nga xamante ne boo ko xoolee moo andi pëccoxoo bi ak sa mboxloo bi, ndax fi ñu nekk ni ci réew mi, bon, ñu ngi gërëm état bi quand même, parce que loolu bi ko gars yi xeexee ba léegi Yàgg na, waaye ñu ngi jëm ci ay def nañ ci ay jéego yu mag ba fu mu nekk ni Commission nationale de carte de presse bi daanaka léegi ñu installé ko. Bu boobaa nag ñu xool ñëpp ñi nga xamante ni war nañoo am carte presse, carte de presse avec différents statuts: statut de journaliste wala statut de technicien wala statut d'animateur wala statut leneen, ñëpp mun leen a jox seeni carte. Bu boobaa nag dinañ xam kan mooy journaliste ak kan moo dul journaliste, kan mooy communicateur, kan mooy def animateur, kan mooy chroniqueur. Yooyu yëpp bu boobaa dina gën a leer, d'autant plus que loi bu bees bi te boobu loolu yaakaar naa ne waa CORED dinañ ci taxaw. Dafa am yenn écart yi yoo xamante ni daf ko bëgg a fànq, ndax da nga daan gis koo xamante ni par exemple animateur la, animateur d'émission, ñëw bokk ci benn rajo, ñu jël ko fa muy animé. Yàlla def par exemple mu dégg wolof wala mu dégg beneen làkk, média bi dem ci biir, dem di ko jox muy def yeneen loo xamante ni dafa weesu li taxoon mu ñëw fa. Maanaam di nga gis parfois ay animateurs yu présenté ay bulletin d'information, wala nga gis animateur boo xamante ni day dem ba transformé wu di def revue de presse. Donc ñu dem ba affaire bi banalisé wu, jaxasoo. Bon, léegi ku mu neex nga am sa site, créer sa benn site internet, ubbi, après ne bon, man journaliste la, xam nga, sa ñaari cousin wala sa ñaari rakk utal leen ay carte, def sa seen mbir, ba pare nag di dem ci xew-xew yu mag yooyu. Donc loolu daal defe naa loolu boo ko boolee moo indi situation boobu. Lépp loo gis rek, métier moo gis ak secteur boo gis, dafa war a am organisation bu ndaw. Bu ñàkkee organisation mooy indi yenn dérive yi, mooy indi par exemple nga gis koo xamante ni day defe ne am na benn journalam rek, war na mën a ñëw di teg pression ci nit ñi, war na mën a ñëw bu amee lu ko naqari moom personnellement, wala lu naqari ay mbokkam, wala lu naqari ay njëgëñlaalem, mu transformé ko def ko xibaar, di ko génne, di yàqal nit wala di yàq deru nit wala di song nit wala di def yu mel noonu. Donc yooyu yëpp daal, pour mën ko dindi, pour ñu xam exactement kan mooy kan ak ku ne ci fan nga war a féete ci wàllu média, je pense que moo tax ñu def réforme yi yëpp. C'est SYNPICS nag xeex ci xeex bu yàgg. Loo xeex pendant 10 at nga mën a ñëw rek appliquer ko d'un coup comme ça. Mais jàpp naa ne daal bu ñëpp xamee solos xibaar, xam tamit danger xibaar, ndax xam nga journaliste dafa dangereux. Am na guerre yu bëri yu am ci réew, ci àdduna bi, am na ay musiba yu bëri yu fi am yoo xamante ne ci journaliste la tàmbalee, ci la génnee. Boo demee réew mel ni Rwanda tey, am nañ fi guerre civile boo xamante ne rey na lu toll million ngi nit, dee nañ ci, te benn rajo moo ko doon moo ko sooke. Pour ñu requalifier mbir yi, gën a defaraat affaire yi, ku ne xam fan nga féete, et puis ku nekk également jël ses responsabilités. Ndax journaliste bi nga xamante ni day dem di toogaan wala di ñaanaan wala muy jéem a def ay yooyu, am na si yu bëri yu ñaaw yoo xamante ne daal il faut ñu réguler secteur bi, tàmbale ko ci mbirum carte de presse yi, après nag jéem a jëm ci mbirum régulation ak autorégulation, pour que ku ne xam fan la sa mbir sa fan la sa doole yem, fan la sa pouvoir yem, et puis ku nekk mën a jël ses responsabilités.
Waaw, gis nañ ni journaliste yi ci seen biir xamante nañ seen biir. Ñi woote ñëpp journaliste mooy ak ñi ko nekk ak ñi ko nekkul, ñëpp xamante nañ seen biir. Mais problème bi mooy askan wi. Askan wi fi mu nii ñu ci bari xàmmewuñu kan mooy journaliste ak kan mooy animateur ak kan mooy technicien ak kan mooy chauffeur ak kan mooy caméraman. Des fois nga gis caméraman buy jouer rôle journaliste, des fois nga gis chauffeur buy jouer rôle journaliste, des fois nga gis animateur buy jouer rôle journaliste. Léegi nag ngeen mën a def pour que gindi askan wi? Parce que yéen soo leen créé seen carte de presse yooyu ba pare ba joxe ko, journaliste seen biir dinañ gën a xamante, même su fekkee carte de presse yooyu sax amul sax, mais les vrais journalistes xamante nañ seen biir. Mais askan wi ci boppam, nan la ñuy ngeen di def pour askan wi mën a xàmmee les journalistes ak ñi nga xam ni ay faux journalistes lañ?
Waaw, d'abord damay préciser ne du ñun ñooy teg commission carte de presse boobu. Commission carte de presse boobu, État du Sénégal moo ko teg. Ndax état rek moo am sañ-sañu di réguler ay métiers. Par exemple tey boo bëggee am permis de conduire, mënoo ñu rek nekk ci benn garage di raxas oto, jékki-jékki rek ut sa këyit, dugg ci benn cyber, génn ne boobu sama man mën naa dawal léegi, di mooy sama permis. Askan wi évidemment du ñu xàmmee, parce que loolu tamit question de culture la rek ak question de niveau. Yow mii booy xool télé di nga xam ni kii journaliste la.
Di nga xam ne Pape Djibril Fall mii, c'est un journaliste. Di nga xam ni Babacar Fall journaliste la. Boo seetaanee benn émission ci beneen télé, di nga xam ni ah, kii moom Kouthia mi comédien la. Yaa ngi dégg? Maintenant, yenn dérive yi li ko doon andi rek mooy li ma la wax sànq, mooy que ni bu fekkee ni métier mi amul organisation bu baax, bàyyi nañ mbir yi ñuy dem ba ëpp ëpp doole, évidemment ku ne di nga ko gis, di nga gis ñoo xamante ni dañu ñëw di def usurpation. Xam nga, léeg-léeg ñu jox leen benn invitation, defal leen ci journaliste. Léeg-léeg nga dem ci ay manifestation, gis leen ñu yor ay carte yoo xam ne dañ ci bind presse. Ñu ci bindee presse rek, ñu bëri dañuy jàpp ni journaliste la, mais presse, mbir yi ni muy demee la rek, c'est-à-dire dañu dem ba affaire bi désorganisé wu. Mais carte de presse bi ministère bi bëgg a teg en place, état du Sénégal nangu ko. Carte boobu dafay ànd ak sax benn application boo xamante ne képp tey ku am organisation da nga koy télécharger rek, ku la présenté carte am, da nga koy scanner ci sa téléphone, mu ne la kii journaliste la wala du journaliste. Donc foofu buñ fa yeggee, xëy na parce que ni dina mën a gën a gindeeku pour mën a xam effectivement, pour mën a def différence bi entre ki nekk journaliste ak ki nekk leneen ak ki nga xamante ni sax war faa ne.